Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat fàttalante ak yéen ci téere bi nu nekkoon di ko fàttalante ak yéen, muy Xisnul Muslim. Ñu toll woon ci buntub adkaaru sabaaxi wal masaa, adkaaru sabaaxi wal masaa. Tey insha Allah zikkar gi nu bëggoon a fàttalanteeg yéen mooy bii ma leen di waxal. Dama leen koy digtal ba àggal insha Allah, ñu doog koo tekki ci wolof comme nañ ko daan defee saa yu nekk. Zikkar gi ci boppam mooy asbaxnaa wa asbaxa al mulku lillahi rabbil aalamiin. Allahumma inni as'aluka xayra haadha al yawmi fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaahu wa acuudu bika min sharri maa fiihi wa sharri maa bacdahu. Loolu mooy zikkar gi. Am nay leeral tuuti nag ci bu fekkee ngoon la ak suba. Ni ñu koy waxee ci suba gi ak ni ñu koy waxee ci ngoon gi am na ay woote, incha allahu danañ ko leeral. Loolu mooy ñaan gi. Léegi lu muy tekki ak fu ñaan gi jógee. Ñaan gi ci boppam am na benn saxaaba bu ñuy wax Abi Malik al Ash'ari. Abi Malik al Ash'ari moom moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni, kon Abi Malik al Ash'ari, yàlla na ko Yàlla gërëm, moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ni képp ko xëyati ci yéen na wax lii ma wax sànq: asbaxnaa wa asbaxa almulku lillahi rabbil alamin, allahuma inni as'aluka xayra hada alyawmi fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaahu wa acuudu bika min sharri ma fiihi wa sharri ma bacdahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ku xëyati ci yéen na ko wax, waaye mu teg ca mu ni ku gontu it na wax lu mel noonu. Xadis la boo xam ne Abu Daawuda moo ko solo. Léegi nag li muy tekki d'abord ci wolof, ñaan gi mooy asbaxnaa. Kon xam ngeen ni bu ñu xëyee suba lañ koy jàng. Asbaxnaa mooy xëy nañu, maanaam yewwu nañu, xëy nañu suba. Wa asbaxa al mulku lillahi rabbil alamin, waaye it xëy nañu de, te xëy nañ ci gëm ni sunu borom tabaraka wa taala mooy boromuk nguur. Xëy nañu, yewwooti nañ, waaye ñu ngi ànd, ñu ngi yewwoo waale ni sun borom di Yàlla di borom bindeef yi mooy boromuk nguur. Yewwu nañ de, waaye ñu ngi fas ci sunu xol gëm lool ni sun boroom tabaraka wa taala mi borom bindeef yi mooy boromuk nguur, te moom moom nit ñi ñépp, mooy dogal ci nit ñi lu ko neex, di dogal ci addunaam ji lu ko neex, ndax moom moom lépp. Loolu mooy asbaxnaa wa asbaxa al mulku lillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nga seedee loolu ba àggal nag, nga tàmbali di ñaan ni ko allahumma, yow Yàlla sunu boroom, yow Yàlla sunu boroom, inni, ni ko man mii toog di ñaan, ni ko man mii di sab jaam, bokk ci li nga moom, bokk ci say bindeef, man mii Asaluka, maa ngi lay laaj, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay dagaan, maa ngi sàkku ci yow xayra haadal yawmi, mboolem yiw woo xam ne am na ci bésub tey bii rek, Yàlla nag ma ko jox yow sun boroom. Bokki jullit yi, maanaam zikkar yi nga xam ne ñaan yi ñu leen di jàngal ni yonent bi moo ko doon def, danga koy bàyyi xel bu baax, nga xool sew-sew yi nekk ci biir. Su boobaa da nga yëg ni man li may sonnal sama bopp di dem ci keneen naan ko takkal ma fii, sangal ma fii, da ngay xalaat ni yooyu sax daf may tardel faf. Waaye soo gëmee gëm yaqiin ci azkar yi yonent bi doon jàngale, da ngay xam ne dama ci jàpp te doy na sëkk, te moo gën a wóor, gën a dëgër. Da ngay déglul ñaan gi bu baax, mbokkum jullit. Nee na ko: yow Yàlla sunu boroom, man mii di sab jaam, bokk ci li nga moom, bokk ci say bindeef, maa ngi lay ñaan mboolem yiw woo xam ne am na ci bésub tey bi te nar cee am, bi ñu xëyee ba keroog ñuy tëdd ci lal, lépp lu fi aw yiw rek, yow sunu boroom maa ngi la koy ñaan, Yàlla boo ma ko xañ. Mbokk yi, ñaan gi bu yemoon fii képp, sunu boroom bu la ko nangulee lu des am nga yiwu ëdduna ak àllaaxira. Maanaam mboolem luy yiw ci bés bi rek, yow sunu borom maa ngi la koy ñaan, Yàlla nag ma ko may te yombalal ma ko. Bi mu waxee loolu ba toom ba noppi, yemu ca de, waaye def ne ko fatxahu, yow sunu boroom, lépp loo xam ni bëgg naa ko ci bés bii rek, Yàlla nag ma ko yombalal ba ma man koo jot, Yàlla nag ma ko ubbil. Lépp luy ab bunt boo xam ne nar naa faa dem wuti, Yàlla nag ma ko yombalal ba ma am ko. Bu dee buntub sàkku ji tuyaaba la, Yàlla ma ko yombalal. Buntub sàkku ji wërsëg, Yàlla nag ma ko yombalal. Buntub lijjanti ji ay këyit, Yàlla nag ma ko yombalal. Buntub wuti liggéey, Yàlla nag ma ko yombalal. Buntub dem liggéey ci liggéey bu baax, Yàlla na ma ko yombalal. Buntub maa ngi bëgg a tukki dem béréb sàngam, Yàlla na ma ko yombalal. Mooy fatxahu gi, fatxahu gi loolu la wëndu. Gis nga kon yonent bi di ñaanee de, day ñaan ñaan goo xam ne yow mboolem loo bëgg rek da ko ci lëmaale, da ko ci dugalaale. Yemul foofu de, mu ni ko wa nasrahu, waaye it yow sunu borom ci bés bii Yàlla nag ma ci may ak dimbal ci mboolem képp koo xam ni danga may fexeel lu ñaaw, koo xam ne saam noon la. Yow sunu borom Yàlla nag ma may ci bés bi ak ngañaay, Yàlla nag ma ci may ak ndimbal ci mboolem ku may fexeel ci lu ñaaw. Waaye it Yàlla nag ma dimbale ci bés bi ba man li ma bëgg mu yomb ma lool. Mooy fatxahu wa nasrahu. Yemul foofu de, mu ne ko wa nuurahu, wa nuurahu. Waaye it yow sunu borom bés bi lépp lu ci ak leer, Yàlla nag ma ko yombalal, Yàlla na ma ko may. Bu dee xam-xam la, Yàlla nag ma ko leeralal ba mu leer naññ ci sama bopp bi. Lu may nit di waxit, Yàlla nag ma ci may ak leer ba mu leer naññ sama bopp bi ak sama xol bi. Waaye it su fekkee ab liggéey la it, Yàlla nag ma ci may lu leer ba ma xam fi may teg sama tànk. Mooy wa nuurahu. Allahu akbar. Mu teg ca mu ni ko wa barakatahu, waaye it yow sun boroom Yàlla nag ma defal barke ci bés bii, ba bés bii Yàlla nag ma ci defal barke. Maanaam barke mooy Yàlla nag ma yombalal wërsëg, Yàlla nag ma yombalal ma am lu dagan, waaye lépp loo xam ne yombalal nga ko ba ma jot ci, Yàlla nanga ko barkeel, maanaam Yàlla nanga ko yokk ba mu gën a bari. Bés bii daal lu ma ci am, bu dee wërsëg la ci wàllu xaalis, wala sax muy wàllu wërsëg ci kàttan, wala wërsëg sax ci wàllu liggéey, wala wërsëg ci wàllu xam-xam, lu ci nekk rek loo ma ci wërsëgal ci bésub tey bii rek, Yàlla nag ma ko barkeelal ba mu yokk lool saawaan baawaan. Teyit Yàlla nag ma ko daganalal, laabalal ma ko lool nag. Loolu mooy wa barakatahu. Allahu akbar. Mu teg ca mu ne ko wa hudaahu, waaye yow sun boroom bés bii day Yàlla nag ma ci yombalal ak njub, mooy Yàlla nag ma ci yombalal lu may def mbaa ma di ko wax ci bés bii, Yàlla nag ma yombalal lépp tegu ci njubuk Yàlla gii, njubuk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma fi wax ak mbaa lu ma fi def ci bés bi rek, Yàlla na nga dogal mu nekk loo xam ne loo gërëm la yow sunu boroom, waaye lu Muhammad di gërëm la yow sunu boroom. Waaye it dimbale ma ba lépp lu may def ci bés bi lu wuuteeg ngërëmal sunu boroom, Yàlla bul ma ko yombalal. Mooy wa hudaahu. Maanaam Yàlla nag ma yombalal may def lu baax rek loo xam ne yaa ko gërëm yow ak sa yonent Muhammad, Waaye it loo xam ne gërëmu leen ko rek, bul ma ko yombalal yow sun boroom. Allahu akbar. Yemul foofu de, mu teg ca mu ne ko yow sun boroom it wa a'uuzu bika, waaye it maa ngi muslu ci yow sunu borom, maa ngi làqu ci yow, maa ngi làqutu ci sa kattan gu bari gi, man ku néew kattan laa yow sunu borom, maa ngi làqu ci yow, maa ngi làqu ci yow di muslu ci lan? Min sharri ma fiihi. Waaye bés bi nag du ñàkk ay jafe-jafe am ci, du ñàkk ay aw ay am ci, du ñàkk ay jéyaaki musiba. Waaye yooyu yépp nag yow sunu borom maa ngi làqatu ci yow, Yàlla nag ma ci musal, Yàlla na ma Yàlla na ma Yàlla bu ma ko ab bu mu dajeek man, lu ci aw ay Yàlla nag ma ko fanqal ba bu mu dajeek man, lu ciy musiba it Yàlla nag ma ko fanqal ba bu mu agsi ci man. Maa ngi làqu ci yow daal sunu borom bésub tey bii, maa ngi làqu ci yow yow sunu borom ci lépp loo xam ne aw ay la wala muy musiba fii ci bésub tey bii. Waaye it wa sharri ma baadahu, même bu dul bés bi it gannaaw bés bi lépp loo xam ne dana fi dikk doon aw ay wala doon jafe-jafe wala doon nattu musiba wala lu yàqook yàqule, yow sun borom Yàlla nag ma ci musal, maa ngi làqatu ci yow. Mbokk yi, loolu mooy ñaan gi. Léegi nag ñu xalaat bu baax. Yonent bi nee la bis bu jot nga wax ko, boo xëyee ak boo gontoo. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggal na la aw yiw. Bés boo xëyee rek yow bala ngaa génn sa kër, julli nga ba àggal, toog di tasab, daa di wax ñaan gii. Nga càmm dégg, nga dégg ko ci wolof, yow mi déggul arab bi nga xam ne lii mooy ñaan gi. Lii nga xëy di ko wax bis bu jot, bis bu jot, sun borom bu la ko nangulee soxlaatoo dara ci keneen, soxlaatoo dara ci keneen, soxlaatoo looy takk, soxlaatoo looy naan, soxlaatoo looy sangu, lu dul loo xam ne daa jógee fa sunu borom tabaraka wa taala, comme ni ko sunu borom waxee, maa asaabakum min musibatin, déet na ko sunu borom waxee ni subhanallah, sunu borom nee na lépp loo xam ni dal na leen dafa fekk mu waroon leen a dal, jóge fa sunu borom tabaraka wa taala, jóge fa sunu borom tabaraka wa taala. Qul, ni ko Yàlla waxee woon Muhammad, def ni ko qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana. Nee na ko yow Muhammad, neel ñooñu di la fexeel dara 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 mënu leen a dal lu dul lu jóge fi sunu borom tabaraka wa taala. Waaye yow jullit bi, yonent bi nee na sa médicament suba gu jot lii ci la bokk. Xalaatal yow mi demoon hôpital, docteur bi ne la soo bëggee am jàmm del jël médicament sangam tous les jours. Boo koy def rek yaa ngi ci jàmm, da nga koy respecté. Kon nag Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na yow jaamub Yàlla bi, médicament yi nga war a jël pour am dund gu stable, am dund gu neex gu ànd ak jàmm ak yërmande ak jéggal, médicament yi ma la digal man Muhammad, médicament bii ci la bokk, médicament bii ci la bokk. Léegi nag wuute gi fi fan la nekk? Bu doon suba la nii ma la ko liiralee nga koy waxee, waaye nag bu doon ngoon nga grammaire bi day wuute, parce que ci arabe le mot jour ak le mot nuit, bu masalan jour ci tubaab defe naa ni góor la, bu doon arabe bi dañ koy góoral, donc grammaire bi kon dañ koy jox góor. Mais bu dee nuit guddi dañuy wax jigéen la. Même tubaab bi noonu la, le jour la nuit, le jour la nuit, un jour une nuit, loolu la. Donc bu dee arabe bi noonu la, bés bi day nekk góor, bu dee ngoon gi day nekk jigéen. Moo tax kon vocabulaire bi dafay changer fii. Kon bu doon ngoon gi looy wax, lépp lu fi nekkoon hu ha nga koy wax, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaahu, loolu mooy jour bi. Bu dee ngoon la nag da ngay wax fatxaha wa nasraha wa nuuraha wa barakataha wa hudaaha, loolu ngay wax. Commencement bi looy wax? Am sayna wa amsal mulku lillahi rabbil alamin. Lépp lu fa nekkoon hu nga def ko haa, bu dee ngoon gi nga koy wax. Mais bu dee suba gi nag nii ma la ko liiralee nga koy wax. Ma liiraat ko benn yoon ñu dégg. Asbaxnaa wa asbaxa al mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka xayra haadha al yawmi fatxahu wa nasrahu Wa nuurahu wa barakatahu wa hudaahu wa audu bika min sharri ma fiihi wa sharri ma baadahu. Loolu la ñuy wax mooy suba gi. Bu dee ngoon gi, lépp lu fi nekk hu rek haa lañ koy wax: fatxaha wa nasraha wa nuuraha wa barakataha wa hudaha. Nga continuer nga ne wa audu bika min sharri ma fiiha wa sharri ma baadaha. Noonu loolu rek moom moo ci xaw a jafe, mais suñu concentré woo déglu ko, liir ko bu baax rek, danañu comprendre, parce que arabe moom bés bi góor la, guddi gi jigéen la, même arabe français bi, le jour, la nuit. Waaw kay, kon loolu mooy sunu fàttali tey bokk yi. Maa ngi ñaan subhaanahu wa taala sunu borom Yàlla, Yàlla na nu borom bi saxal ci siraatal mustaqim. Maa ngi koy ñaanit Yàlla defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, te defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.